When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
Retrouvez les produits Eric Favre sur ericfavre-nation.sn.
Acca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy écurie Xam Sa Cosaan, ah war fi seet si nag benn xale ñu naan ko Eumeu Junior. Waaye nag daje fekk koo xamante ni tey muy grand Habib, muy suñu jantal grand, ah grand Habib bu Eumeu Sène, grand Habib bu Pikine. Ah mun nañ ne l'homme de l'ombre la woon, mais léegi nag ah grand Habib day saf sàpp ci affaire yi léegi quoi. Grand Habib, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Waaw Boucar, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay fay nuyoo bi, di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp. Waaw, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Waaw.
Daa mel ni yaa ngi ñëw fii di xool xale yi, di superviser, di leen waaw ñuy tàggat seen yaram.
Waaw, loolu moom loolu du tey quoi, depuis démb la, loolu yàgg na quoi. Waaw, xam sa cosaan moom daanaka fii laa bokk quoi. Waaw, saa yu ma ko sentiree rek damay ñëw seetaan ci boy yi, li ma am lu tuuti ma yokk ci quoi, yokkal leen ko waaw.
Sa digganteeg làmb, boo mënoon wax li la dugal ci làmb, sa digganteeg làmb.
Waaw, sama digganteeg làmb moom mën naa ni lu yàgg la, parce que gox bi ma dëkk la, man Daaru laa dëkk. Sama koñ ak koñu Pape Diop Mbër benn mbedd moo ñu dog. Pape Diop Mbër, waaw, daan bëre ji dimanche bi, dimanche bi ci topp mu bëre ji. Ñun dañoo dund làmb quoi, boobu ay tout tànk lañu. Waaw, loolu bokk na ci li ñu intégré ci làmb, boole ci Baboy aussi tamit. Baboy, parce que Baboy daanaka man maa nekkoon deuxième homme si cumukaayam. Waaw, suñu gaañ la, suñu ñoo fowandoo defandoo lu bari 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 bari. Waaw.
Mais yow jotoo bëre?
Non, man jotuma bëree, jotuma bëree, jotuma bëree. Bon, mais xam nga li ñuy wax rek, Pikine moom boo fi dëkkee, surtout Daaru, foo jaar bëre. Waaw.
Foo jaar bëgg làmb.
Foo jaar, non, da ngay bëre sax. Bu dul mën bëreewuñu ji arène wala ñu dem ci mbapat yi di bëre, mais da ngay mën bëre. Waaw, da nga koy dañ koy dund quoi. Waaw.
Nga doon gérer si cumikaay, loo mën a wax si cumikaay? Cumikaay nan la war a mel? Kuy gérer cumikaay nan la war a mel ak lan mooy dëgg-dëgg tey cumikaay yu mbër? Parce que léegi moom dafa mel ni affaire daa pëccoxoo.
Waaw, affaire yi pëccoxoo na, pëccoxoo na, pëccoxoo na, parce que dafa bëri folklore. Waaw, cumukaay moom li ma ci mën a wax mooy ay nit yu sell ñoo koy gérer. Nit yu sell, nit yu sell, nit yu dal. Waaw, parce que cumukaay moom ay bagages la yoo xamante ne nii pour nga, waaw, pour nga gérer ko, il faut nga nekk nit bu dal quoi, nit bu dal, bu xaw a am sa esprit xaw a yaatu tuuti quoi, parce que lii daje ci yow mooy bari, lii daje ci yow mooy bari quoi. Waaw.
Léegi booy gis léegi cumikaay ni muy mel léegi ak léegi sëriñ yi ni mu bëree léegi, takkuwaay yi bëri, butéel yi bëri léegi, loolu lan la lay def par rapport mu leer man seen jamono affaire yi daawul toll nii te daa ngeen dem andi lu leer.
Waaw, loolu dëgg la, mais nag ni mu demee nii, tolluwaayu làmb moo tax mu demee nii léegi. Parce que bu njëkk, bon, boo xoolee bi Baboy di bëree, même Eumeu Sène bi muy dugg si làmb boobu am amuuru bëre la woon rek dem bëre ji, mais utuñu ci woon xaalis. Mais boo xoolee léegi la maa ngi koy wax léegi booy yi, làmb industrie la léegi. Waaw, métier la quoi, làmb métier la, parce que booy yaa ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy am teraanga, ñu ngi ciy teral seen waajur yi. Moom laay wax booy yi léegi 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 rek. Waaw, moo waral affaire yi demee nii quoi. Waaw, moo waral affaire yi demee.
Lan moo andi sa ànd ak Eumeu Sène?
Waaw, Eumeu Sène moom sama rakk la avant tout. Ay buntu kër ñooñu ñoo bokk benn koñ. Ñoo bokk benn koñ. Sama yaay nekk bàjjenam aussi. Ñoo bokk benn koñ. Jàng bëreem ci suñu bii ci sama kanam la. Parce que ñoom seen buntu kër moo amoon poto lampe. Poto lampe. Ñun dañ daan bàyyi ba timis. Buñ julee timis ba pare ñu génn géew jël suñuy gurtu. Am nañu ay suñu copains yi ñoo xamante ne ñoom ñoo doon tëgg, ñu géew mbapatal suñu bopp suñu taatu poto lampe bi.
Eumeu Sène bëreem lamb bëgg bëreem foofu la génnee seen buntu kër foofu, waaw.
Seen compagnonnage ngeen commencé ànd depuis kañ?
Daanaka bi muy nekk xale yëpp. Ah, man Eumeu Sène bi ma koy gëm kenn gëmu ko.
Kenn gëmu ko.
Bi ma koy gëm kenn gëmu ko.
Ah.
Billaay wallaay.
Kon yow yaa nga gëm ne affaire yi mooy loolu.
Non, bu wér. Eumeu Sène fu mu bëree mbapat maak moom fa ànd.
Ndeysaan.
Fu mu bëree mbapat maa fa yóbbu. Bu daan tàggu papam dem mbapat bëre ji pour bëre ji mbapat sax papam daraan bañ.
Da daan bañ.
Parce que boobu dafa tuuti.
Ok.
Man maa ñëw ne paa bi waaw dañoo am mbapat bu ñuy dem. Mu ne ma da ngay dem, mu ne ko waaw, mu ne ma waa dem leen.
Mun na leen dem.
Fu ne dugg nañ fa nag.
Ndeysaan.
Fu ne dem nañ fa bëre ji mbapat.
Carrière bi mu def sa lamb bett na la nii, carrière bi mu def nii, surtout waaw ñi mu bëreel, champion yi mu bëreel, am ci ay défaite, am ci ay ndam, mais li may wax rek à chaque fois heure bu ñëwee ci lamb ak lu mu métti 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 doo ko jéppi.
Waaw, loolu lu naturel la ci moom quoi. Am moom boo xoolee li muy wax toujours ne combat der yi laa bëree, combat jànq yi laa bëree. Am ñi fi ku fi ñi ki fi ñëpp bàyyi ñoom moom ñi kiñ fi ñëpp bàyyi moom lay dem jëli. Parce que combat am yu bëri noonu la demee. Ki gars yi nanguwul a jël moom moo koy dem jël. Waaw, moo tax mu bëree ay combat der. Ay combat der ba pare nekk gagneur, nekk gagneur.
Nekk gagnant. Ndeysaan.
Eumeu Sène àddunaam defet la bañ, daf ko bañ.
Defet la bañ.
Waaw, Eumeu Sène ci foon yi sax boo ko gañee day mer.
Day mer. Ndeysaan mu am nag aussi combat, du ma ne combat capital, mais combat bi enjeu yi moo tax peut-être ñi naan capital, parce que moo war a bëri xale boo xamante ni tey yàlla dafa dogal mu ne ci yoon, yàlla dogal aussi mu dugg Pikine am fi ay ndami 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 ndam, war a bëri ak moom, talal ko loxo may ko chance, mais yaakaar naa ne dégg nga coow li bëree, yéen a ngi ci pression wala yéen a ngi ci à l'aise?
Ah, yàlla xam na ni nag nekkuñu ci pression.
Nekkul ci pression.
Non, nekkuñu ci pression.
Ah.
Franc ndaanaan la. Bërekat la, mbërum làmb la, mi ngi ci ay guddeem. Mais Eumeu Sène bëre na ak ñu ko gën a dangereux 10,000 ak juróom. Waaw, te loolu jarul ñu koy wax sax, archive yaa ngi fi.
Waaw.
Ku xool combat yi Eumeu Sène bëre, xool adversaire yi Eumeu Sène bëreel, bëreeg Franc du lu ñuy jaaxal quoi.
Waaw. Loolu la jaaxal.
Waaw, te yàgg nañoo bëreeg mbër bu nekk au top defal ko bagage. Yàgg nañoo bëreeg mbër bu nekk ci digg dooleem defal ko bagage.
Yaa nga bëri mbër bu xew.
Non, yàgg lu wér. Archive yaa ngi fi. Laajal gaa yi rek. Gaa yaa ngi fi, archive yaa ngi fi, combat yaa ngi fi. Xam naa ni di nga am yoo ci génne.
Mais Franc buy taxaw naan di insister naan da leen di daan si 30 secondes, loolu da leen tiital.
Waaye yow Franc, loolu waxu xale la rek. Waxu xale la, am na ñu ko fi jiitu ñu doon wax loolu. Waaw.
Mais Franc daan na fi ay mbër ci ay secondes grand bi.
Waaw, daan na fi ay mbër ci ay seconde. Balla Gaye daanu fi ay mbër ci ay seconde.
Waaw ok.
Balla Gaye ban moment la ko Eumeu Sène daan?
Waaw bu muy xew dëgg.
Bi muy xew dëgg, nekk ci digg dooleem, nekk ci digg dooleem la ko Eumeu Sène daan.
Seen premier combat.
Gris Bordeaux bi ko Eumeu Sène di daan fu mu tolloon? Ah, waaw, Lac de Guiers, Sa Thiès, bëri na bëri na bëri na bëri na sax.
Lac de Guiers. Comme Sa Thiès.
Mais parce que ñooñu sax ñii ci kaw lañu. Ousa Sow bokk na ci ñi Eumeu Sène njëkk a bëreel, di ko Eumeu Sène di daan, ñoom ñaar ku daan génn la woon.
Waaw. Su lay dop.
Su lay topp la même chose.
Mais booy bii nag gis nga ko grand li mu def ci làmb, 14 combats 14 victoires, 5 mbër yoo xamante ne daf leen tegle Pikine daan leen.
Waaw, loolu moom dañ ko koy nangul parce que liggéey na ci, ñëw na bëree, yàlla suñu borom defal ko ndam. Waaw, mais ñu ngi koy xamal ne nag mi ngi doog a am combat biir Pikine.
Moom Franc.
Waaw,
Mu ngi door am combat.
mi ngi door a am combat biir Pikine. Mën naa sax si carrière am, carrière u bëre dóoram, mu ngi si doog a am làmb.
Waaw.
Parce que dafa daje koo xamante ne nii moom li mu def da kooku da ko def.
Kooku da ko def ba pare.
Waaw, dafa daje ku topp àll bi bëre ay mbapat, ku dem équipe nationale def fa ay jaloore, ku ñëw ci arène bi def fi ay jaloore.
Bëre waaw. Waaw. Ñëw ci arène bi.
Te adversaire yi Eumeu Sène bëreel moom bëreegul ak ñoom. Waaw.
Franc nekk mbër bu naqaree calculer, keroog sax am wax naa ko am sax ñu ma mere, ma ne mbër la boo xamante ne neexul daan, li daan yenn mbër yi daanul Franc parce que Franc du la may dara te loo ko may mu jël.
Waaw, mais daa dajeeg ñoo xamante ne jàpp na ne moo leen ëpp bëre, jàpp na ne moo leen ëpp doole. Mais Franc le 3 août bu ñu taxawee moo Eumeu Sène dinañ xam ba xam day ñëw songu si wala day waaxu. Xam nga kuy ut foofu fanaan
Ak ku bëgg ku ko wétali te jël bunt bi.
ak ku bëgg ku ko wétali, bunt bi du leen boole. Waaw, Ku seetaan Eumeu Sène xam ni ku koy kuy ñëw di ut ci ko ut si lu mu bëgg la. Lu mu bëgg la.
Lu mu bëgg la.
Waaw, loolu lu mu bëgg la.
Dégg nga ko démb tamit insisté waat na si 30 secondes bi démb démb démb.
Ah, waxaat na ci 30 Ah,
Waxaat na si démb de, waaw, nee na par force moom ngeen bëgg ngeen bañ 30 secondes mu daan leen.
xam nga lu tax mu wax wax boobu? Danaan waxoon naa ko bee mu jig ma, xaaral ma waxaat ko bii ndax mu jig ma rek.
Ah.
Loolu dong ko wax loo. Waaye Franc bu tëddee nii, waxuma nelaw de, na tëdd ci wetu yaayam ak papaam nii,
Nelaw. Di xoole. Ah ah.
bu nee 30 secondes laay daan Eumeu Sène, ñooñ dinañ ñëw ne waxal nànk, man maa la wax lii.
Eumeu Sène bu ñëw rek Mor Ngom tuusal ko rek.
Waaye sëñ bi
Mu wekkoo sëru rabal yi.
bu ay Mor Ngom ak yii sax mën na ñëw bañ a ñëw, kenn mën ñaa mën a bañ a ñëw. Barke Eumeu Sène kese bu ñëwee day daan Franc.
Moom rek mën na Eumeu Sène.
Xam nga Eumeu Sène amatul pression wu làmb, pression wu làmb Eumeu Sène amatu ko.
Souvent waaw. Dëgg la.
Barke yonent yàlla Muhammad. Du wax nii parce que dañuy ànd wala, mais yéen xam ngeen nañu xool journée yi Eumeu Sène bëre, journée yi mu bëree nañu. Xam nga problème bi mooy xëy na gars yi dañuy fàtte lu bari, mais archive yaa ngi fi, nañu teg combat yi, dañuy teg combat yi Eumeu Sène bëre, ñu teg combat yi Franc bëre, ñi xam làmb ñu liir ci wax ci loolu jafewul, ñu liir ci wax ci.
Ñu leen ci wax ci daal. Mais ci performance li Franc woneegum vraiment buy bëreel pour pronostic nga ñàkk nga bañ a jox Franc tey faveur wala nga mañ ko jox tey doole day xaw a jafe parce que lim jot a def si làmb moo tax.
Loolu kenn du ko ko weddil. Franc am na doole, mën na bëre, nangul nañ ko ko, am na doole, mën na bëre, ñeme na, nangul nañ ko ko.
Ñeme na.
Waaye boo ñëwee taxaw fekk ku mel ni yow am doole, mën a bëre, gën laa ñeme,
Am doole mën a bëre.
gën laa ñeme, dàq laa bëre sax boole ci. Ku am doole comme yow dàq laa bëre, gën laa ñeme, waaw, amagu ko, dajeegu la ku mel noonu.
Ci làmb ji.
Waaw, maa la wax li mel nii de, Franc dajeegu la ku mel ni Eumeu Sène, ku ko dàq bëre, gën ko ñeme. Bu ko Eumeu Sène ëppul doole, Franc du ëpp Eumeu Sène doole.
Ah, gars yi nan doole xale ak mag la ak yooyu noonu.
Lu leer la, waxuñu ko fi yoon ci Sa Thiès, Eumeu Sène Sa Thiès, waxuñu fi Sa Thiès moo ëpp Eumeu Sène doole.
Waaw, am na ñu daan wax loolu de.
Bi làmb ji jeexee lu ñu wax? Non, ñu bëri làmb ji yëpp kay Eumeu Sène Sa Thiès, làmb ji yëpp Sénégal yëpp Sa Thiès lañ def favori,
Ci làmb.
ne Sa Thiès a ëpp doole parce que mooy xale. Te naa la wax benn affaire de, Franc ëppul Sa Thiès doole.
Franc pour Sa Thiès doole.
Lu wér, yow xam nga, yaa ma gën a xam loolu, yaa ma gën a xam loolu. Franc non, le 3 août incha allah, le 3 août incha allah, ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu ci ndam bu sedd guy.
Kon rendez-vous. Waaw, incha allah.
Te yàlla xam na ni li ñuy liggéey suñu ñëwee àdduna xam ni liggéey nañu. Waaw, te parce que Eumeu Sène loolu la ko ñëpp xamee, musul ñëw ci làmb simeeku ñu ne accam, waaw, wala ñu ne kii dafa yaafus, musul am.
Liggéey. Dëgg la.
Bu neexee yàlla lépp lu làmb laaj ñi ngi ci, te dinañ ko indi ci bés ba si kattanu yàlla.
Waaw.
Ñi ngi ñaan suñu borom may ko wér, may Franc wér aussi tamit, parce que bëgg nañ buñ koy daan mu doo mu nekk au top.
Am na solo coach, maa ngi lay bëgge di kontaan si yow.
Ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay bëggee, jaajëf jaajëf jaajëf.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the
Retrouvez les produits Eric Favre sur ericfavre-nation.sn.